Préparé ma làmb noonu la, am ak ñàkk fi nekk, te ay xale lañ, ay ndaw lañ. Dañuy jéem a fàttali suñ ginnaaw, xool suñ kanam, xam ne waaw, làmb moom ñàkk buñ ci dara. Li ñu jugee, lu nekk suñ kanam moo ko fuuf, te ay ndaw lañ. Waaw, di woo waa Yaraax combat bi si woo ñëpp. Si mel ni Double Dof, gis naa ko barki dem mu def vidéo bu rafet, dofu Ama bu Samel, maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax, di ko ziyaar bu baax. Gis naa taxaw yi bu baax li mu def si man. Vidéo yi booy ñëw ne ma Double dugal na vidéo, ma xool ko, commentaire si, kontaan si moom bu baax, gis ni muy taxawee si man. Double, maa ngi lay bëgg bu baax. Jóob it maa ngi koy bëgg bu baax, Jóob borom yëmbal, maa ngi koy bëgg bu baax, ndax Jóob xam nga rek Bawol moo ko ñor quoi, te ñun dañoo bokk ñaari dëkk, dañoo bokk Bawol, bokk Yaraax. Nga lu waaj naan ñaari nga mën a séddoo, ñaari nga mënta séddoowul, moom mooy loolu. Dañuy bëgg waa Yaraax rek, di bëgg waa Bawol, xam ne làmb ji seen làmb la.
Ok.
Waaw, loolu la ñuy.
Lamb ji seen lamb la. Li may wax rek, nga jógee ci Dame Junior jël fa defet, tey ñu gis la nga ñëw jël xale bi nga xamante ne ni moo di Sokh bu Jaxaay, daan barki Dembo Ndiaye ton Siteu.
Waaw, Sokh dama koy ñaanal jàmm rek, ndax ndaanaan la, champion la. Ku daan Ahmed Lagros, xam nga ne ndaanaan nga, champion la. Te jàmbaar la. Bu ñëwee si làmb day def fula, day def fayda, day wane jom. Kon koy bëre ku mel noonu, yow da ngay def ni moom rek, dem préparer ji root, def moom li muy def rek. Boo ñëwee ngeen ñëw ngeen bëri, ngeen jàkkaarloo, ay champion lañ, ay ndaanaan lañ. Làmb ji lu ñu si war xam nañ ko, mobiliser lu bari, andi doole ju bari. Xam nga promoteur bi duñ gën a gore quoi. Ndax ku ñëw jël xaalisam jox ko pour préparer grand combat, kon boo ñëwee am nga noo war a ñëwee. Te ñun ay ndaw lañ te ay yaakaar lañ. Man yaakaar laa quoi, barke Alxuraan. Man ay juum caaxaan waruma. Xam nga rek li topp sama ginnaaw la quoi, moo tax. Te Yaraax dañuy sonn si man, barke Alxuraan. Waa Yaraax dañuy sonn si man trop trop trop. Coono bi ñuy def ci man, amaan na sax damay dem ba damay rus sama mbokki bool bool yi noonu. Xam nga boo nekkee yaakaar nag, xam nga xëy na bu njuumte amee, erreur am, wax ji dina bari, coow dina bari. Waaye li ñu war daal mooy ñu téye suñu gémmiñ, dem entraîné ji, ñëw. Xam nga buñ ñëwaatee ñu xam ne Ama mi sant na. Maa ngi dégg Double Dof dem mu naan beneen Ama bu bees na ñuy gisaat. Waaw, loolu lañ bëgg a wanewaat daal, xam naa ne.
Ok.
Beneen Ama bu bees quoi.
Mu ngi noonu, loolu am na solo, beneen Ama bu bees. Waaye yaakaaruma nag Sokh dina ko du ko ci bàyyi, déedéet. Sokh, sa diggante ak Ahmed Lac Rose, ñu gis nga ñëw bëri ko ci fulla ak fayda, xale bu mën a xeex, xale bu mën a bëri, nga jàpp ko daan ko facilement.
Waaw Fallou, loolu weesu nañ ko sax, maak Ahmed sax, xama rek du ma si bëgg a waxaat quoi, di ko ñaanal Yàlla suñu borom tegul ko natt bi, xam nga. Waaw, fi mu nekk met na trop, ñaan suñu borom génne ko fa. Ama laa jël avance, moom laay waxal.
Ama nee na grand frère.
Waaw, moom nee na grand frère la, mais gars yi xam nañ quoi, ahlu làmb xam nañ. Moo ko si dara, dama ko jiitu si làmb rek, mais moo ko si dara. Waaw, mais fekkee day defaru moom, ne ko fii du pour jekkuwaay.
Waaw, xale bi daa mel ni dalaa umpale de, nee na ci yow la.
Non, xam na ma ne du defaroo fii nii, moom xam na ma bu baax a baax sax. Nee na sama fan si la woon. Waaw.
Looy wax ci loolu?
Naa doo jàmbaar la sax, loolu jàmbaar rek ko koy def.
Bi muy bëree moo kii nii stade la ma fekk ba bëreeguma combat ren. Moom laa faral, loolu dara lamb si lamb nañ ko fekk. Waaw, du tee suñu jàmbaar, suñ fulla ak fayda moo waral ñu dem ba bëreeg moom ni ndaanaan la, champion la.
Est-ce que yaa ngi bàyyi xel ci làmb, xale yi amoon ñi ñuy supporter ñëpp, bi ñu demee ba tolloog ñoom ci làmb, dañoo am nuñ
Waaw, bii xale la comme moom, biiru mag la, loolu mag nga koy bàyyiloo xel. Waaw, bii xale la comme moom. Waaw, lu mu tegoo mën naa tegoo lu ko raw.
Ok.
Mais Ama di ko wax ne rek làmb ji du yomb de Ama. Waaw, yii yëpp xam naa ne rek muy loolu noonu ay ndaxante la rek. Loolu wax nii nii de, xam na làmb ji dañ ko war a jaay sax mu yokk promoteur bi doole, xam nga. Gën a jaay làmb ji quoi, ay waay lañ, ay lépp xaalis ñoo koy mayante quoi. Mais su jaay làmb jotee nañ ko jaay quoi, xam nga.
Ok.
Waaw, su jeexee jeex na.
Le fait que promoteur bi dëkk Bawol, mbër mi dëkk Bawol, yow ngay bëree ak ñoom, loolu nu muy def ci yow?
12 combats laa bëre. Samay 11 combats Bawol Bawol la ko tëgg. Man keruma lool noonu, bàyyi ma lool sax xel.
Ama kii Bawol Bawol yi jig nañ ko, dégg nga li mu wax, 12 combats, 11 combats am yëpp Bawol Bawol la ko tëgg.
Waaw, loolu dara, loolu moom ci làmb nañ koy fekk. Nit day bëre ak mbër sa mbër ma dëkk ci koñ ba, promoteur bi dëkk ba, te loolu tee dara. Li nga war a def moom, li nga war a def ak moom la ngay def ak moom. Yaa ngi dégg li ma la waxoon ci moom, du ma si jóg. Ndaanaan la, champion la, mbër la. Loolu du ma si jóg. Ndaanaan la, champion la, mbër la. Waaw, ñun xam nañ ne ay mbër lañ te daa am lu topp suñu ginnaaw. Te bu ñu ñëwee nga booy bëreeg champion ndaanaan, da nga am na war a ñëwee. Te dañuy ñaan Yàlla may ñu wér ak gudd fan ak fekk.
Bis boobu nan nga fas yéene ñëwee, comme que ndaanaan ngay bëri?
Waaw, moo tax man la bis boobu, ah, bisu jàmbaar rek, xam na ñun ay jàmbaar lañ. Ay jàmbaar lañ.
Fall, li ma jaaxal sànq bi ñu dugg.
Sëy.
Bi ñu dugg soq na ne ko daaw nga ba sonn nag. Mais teelal nga.
Sokh, mu mel ni xale bi daa jàpp ne dalaa gën a féete xale, say yax dafa fënax, waaye dégg nga loolu say wax, yàgg naa daw avance
Waaw, loolu moom combat bi daa la waroon taxaw.
bi. Nga ni
Billaahi. Xam rek saa wax na sax day woo ménagère am depuis daaw la wax lay woo ménagère am, combat bi taxaw, déggu ma ko woowul ménagère am.
muy daw.
Xam rek xam naa gars yi doon defaruwaat rek am ñuy jekkal.
Non, du defaru sax. Man du ma defaru, man damaa neex a defar. Ku neex a defar jarul defar. Waaw, ku neex a defar.
Mais nee na combat bi depuis daaw la woon.
Non, nga fi ñaara fi nekk, dañuy nga promoteur dañ lay andi ñetti adversaire, kii ak kii ko si bëgg.
Waaw.
Xool ka nga bëgg nga dem bëreeg moom. Li ma ko wax sàng rek, sama combat ak yow dafa jotu koon. Xam nga app bi mi ngi soog a jot. Te lu am app, lu waaj naan lu am app jaru jàppal bis, jaru yàqamti.
Déedéet, jarta yàqamti. Sokh, mu mel ne avance bi waa ji xale bi jël na ko te ñeme na la.
Man pare naa bu yàgg, man yàgg naa xam ne sama combat ak moom day taxaw. Ne moom moo doon xool di moytu rek ne man xam naa ne maa moom dañuy bëre ji.
Kon am na foo ko denc. Kon am na foo ko denc ba pare. Ok, kii am na fu mu la denc ba pare.
Non, denc ma ko fenn nag, déedéet.
Ah ok, nee na denc la fenn.
Non, denc dara. Man làmb moom ay denc ak sëriñ dama ko tege nee, man dama dépassé loolu.
Waaye yooyu.
Man li ma ñor mooy bu ma ñëwee naa indi état bu doy, indi doole ci doy, indi fulla ak fayda ak fit ak ngor ak jàmbaar. Loolu dafa nekk ci man.
Ok.
Te man jàmbaar laa, borom fit laa, borom ngor laa, te ay gor ay ànd ak man, ay jàmbaar ay ànd ak man, ay Baay Faal ñooy ànd ak man. Te waa Yaraax dañ ma yaakaar, waa Bool yaakaar ma. Te ni ma Bool ak Yaraax yaakaaree, man njuumte waruma te erreur waruma.
Ok.
Bu ma ñëwee si làmb dama war a def fulla ak fayda. Coono yi may def ci entraînement, entraînement dafa metti. Man sama làmb fii sama place si làmb, wallaahi. Man li may mobiliser ak li mu topp sama ginnaaw, man fii du sama place. Xañ na moom mu njëkk a bëri làmb moo demee noonu. Yaa ngi dégg? Man ci yoon fu ñoom Pokola nekk, ay ñoom gars yi fi ñu nekk, fa laa war a dugg, foofu fa laa bokk. Ndax du doole, du fit, du capable, du lenn. Xëy na suñ borom nag ak nattoom mënut a ñàkk. Yaa ngi dégg? Waaw, dañuy ñaan nag lu ma wax sàng rek, làmb mu ni suñ kanam, suñ ginnaaw moo gën a tuuti fuuf lu suñ kanam, suñ kanam moo gën a bari fuuf.
Ok.
Dañuy ñaan suñ kanam yàlla na oyof si ñun, ba luñ ciy bëgg ak luñ ciy séntu ak luñ ciy imposé, yàlla suñ borom may ñu ko.
Ok. Ok.
Soo ko di ko xamal ne moom it xale lay bëreel. Jox naa ko cër bi moom ndax mbër la, champion la, dama koy jox par force. Waaye na xam ne xale lay bëreel, te xale bi muy bëreel dafa soxla.
Sokh wuyu.
Waaw, man xam naa ne sama moroom lay bëreel. Ma la xale dafa jàpp ne man sama moroom laay bëreel, moom moo jàpp ne ay mag lay bëreel rek. Moom moo jàpp loolu man dama jàpp ne man, waaw, man dama jàpp ne sama moroom laay bëreel.
Moom loolu la jàpp moom.
Wallaahi magu ma ko nag. Wër na Sëriñ Bamba Mbaake.
Non mais ba xaar yow Fallou nag, ñi boo leen xoolee xam ni ay ñàkk bëre mën na ci am rek, mais magante gu ñu wax amuti.
Billaahi magu ma ko. Amu fi.
Ñii ñoom ñaar ñii xale yi Fall ñii bu arbitre bi sifflé ñoom ñaar ñëpp kenn wurut a xaar sa morom. Dañoo war a dagg jéngi jëflante.
Non, kii jàmbaar la seesey, kii du xaar. Kii li may gis du bëre, du xaar. Te moom seetaan na ma, man moom aw ma lu may keer si yow.
Non, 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 ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp.
Tolal ni xolal Moussa Ndoye taxaw. Tolal ni Moussa Ndoye taxaw, focus damay ñëw. Wër na Sëriñ Bamba.
Ah, ay ca Ama.
Waaw, dinaa ko li ma koy wax rek, na taxaw rek. Loolu laa koy ñaanal, yàlla na ko yàlla may tan ak wér ak fekke.
Amiin, maa la ko yow.
Yaa ngi dégg ba arbitre sifflé, waaw, nee naa la yàlla na ko yàlla may tan ak fekke ak wér, yàlla may ma tan ak fekke ak wér.
Moom ay combat am du taxaw.
Arbitre sifflé sama diggante ak moom. Nee na du taxaw. Waaw, jeex na.
Damay ñëw. Moom kay
Bu
Day ñëw.
bu mu bàyyi yoonam rek, moom tamit bu mu bàyyi yoonam na ñëw ñu daje rek mu neex.
ñëwee.
Waaw, tegam nee na bu mu bàyyi sama yoon, man du ma bàyyi sama yoon, man xaw ma loolu.
Ama wecc di bëre dafay génn. Su namee ñu xeex, su bëggee ñu bëre, fii am na lépp.
Ban wala ci arrangé xeex benn bëre bi?
Soq ah. Non, soq saa day comédie sam tour nii.
Ah bon?
Ndaxante la nekk nii ay xeex.
Sokh lu leer la wax
Da lay nax.
Naxante.
Sokh naxu la de.
de, soo bëggee ñu xeex, soo bëggee ñu bëree,
Yoo xam nga ne man du ma
Ah
lu leer la wax soo.
naxante de.
ah.
Waxtaan bi fii mën na ne man lu ma wax fii digg géew moom laa jëfee de, du ma naxante biir géew de. Man lu ma wax dama siy focus parce que amul lu may man ku ma jël sa avance aw ma xel ñaar si yow.
Waaw, nangul naa, nee naa day xeex day bëre. Xam nga lu amul dat moom nga boo neexee day xeex dañ bëre. Waaye li ma ñor mooy Sokh bu arbitre sifflé, yàlla nañu yàlla may wér fekk ak tal. Moom du daw. Jàmbaar la te xam naa du daw.
Moom day ñëw la wax.
Waaw, loolu laa bëgg nag. Di bëre koo xam du daw daf may neex.
Moom tam dama ko koy ñaan.
Kii mu ngi lay baab de.
Déedéet, wóor na Sëriñ Bamba du ma daw.
Du naxante. Ndax bu arbitre bu sànni jéggi rek ma gis day ñëw day diree ko.
Waaw, yow fii gaa, waaw, jaar nañ fu nekk quoi. Gars yi pees yi ñu war a teg génn, non non, foofu yëpp dañ koy fàtte.
Ok.
Fii du ay naxante de. Fii kuy naxante doo fi fël.
Non, man yàlla dama, waaw, man na yàlla damaa nattu, man dama naxante.
Ñi fi jaaroon pour naxante yëpp laaj leen.
Boo xoolee sama 11 combats yi ma bëre yëpp ba ni may amee defet sa naxante wu ma. Yàlla waaw moo la man ne 11 combats yi ma bëre yëpp, arbitre bu sifflé foo sama adversaire nekk, noo mën di mel damay ñëw sa kaw.
Waaw, moo tax man la bul bàyyi sa mënin day neex.
Ala kuli àll si kawam laa jëm si, xam nga lu ma fay fekk nag.
Kii bu ñëwee sa kaw lan la fay fekk?
Du bëgg a xaar yi mbëkk dañuy daje.
Ok, boo leen dajee lu yéeme.
Nga gis lu garaaw.
Laa ilaha illallah.
Waaw, waa gis lu muy bëre, bërëm daa bëri faay quoi.
Moom Ama.
Waaw, neen sama bëre daa bëri faay.
Ama sa bëre dafa bëri faay.
Non, daa bëri faay.
Waaw, garaawut, nee naa la moom xaale goo Moom kon mi ngi may jàng, kon du moom defut.
Wër na Sëriñ Bamba. Non, man waa xam nga si làmb nga nekk, même génération lañ. Yow da nga am combat di bëre, maa ngi toog stade di seetaan.
Waaw, noonu la rek.
Xam nga da ngay seetaan. Te li nga seetaan ngay gis quoi. Jàmbaar nga quoi, mais sa bëre daa bëri faay.
Waaw, garaaw lépp rek day waaj naan loolu lépp, waaj naan loolu lépp du garaaw. Ñun bëre dañ ci ay ndox ci bëre, dañuy jàng bëre chaque jour. Chaque jour ñu ngi si bëre, ay xale lañ, ay ndaw lañ. Lu ñu manqué rek lañ koy jàngaat. Te combat bi damay wax rek, nañ ànd ak suñuy mbokk, ànd ak ñu war a àndal ñëpp. Xam nga si woo ñëpp dina wax ama amatina bis. Xam nga te man xam naa ne bu ma ñëwee barke Alxuraanu Karim kenn du ma jéppi, te man borom jom laa te jàmbaar laa. Soo ko bu nu bëree ma ne moom pare, bu wéetee na xam ne kii borom jàmbaar la, jàmbaar la lu mu bëree.
Jàmbaar moo tax ma jël ko, xam nga.
Waaw.
Moo tax ma jël ko quoi. Waaw, mais amaana suñu mbëkkantee tamit dina tal waxi jàmbaar bi, dina ñu weesu sax jàmbaar.
Kon yow soo ko jot nga ne yaa xale bi boo leen dajee ba xeex, bu ardo amee mooy dem ardo.
Waaw, Ama du xeex ak man.
Ama yow doo xeex.
Non, damay raayanteeg moom ne du ma xeex ak moom.
Non, du xeex.
Da ngay raayanteeg moom.
Non, du ma xeex.
Du xeex.
Damay ñëw jàpp man moom nee naa bàyyi naa man du ma bàyyi ma ñëw jàpp ko daan ko rek. Waaw, mooy loolu. Nee du ma xeex, bàyyi ma jàpp daan
Lan lay def da du xeex.
Mbokk yi, ñaari xale yii nii nag, incha Allah bu soobee Yàlla ak yeneen bi ñu war a ñëw ouverture saison 2025 2026. Yaakaar naa ni tungu ne du teew ñuy nataal, promoteur baa ngi noonu toog muy Mbay borom Momboy production. Bay ñaari xale yi, kàddu yi ñu waxanteegum dèjà, lan nga siy jàngat?
Non, ñaari xale yi mu wax dëgg Yàlla ay champion lan moom, parce que Ama booy xool yàggu dugg ci laam, te gis nga boo xool ay victoire la tegle. Ñëw digganteem ak kii ne deux défaites la amagul bu ma juumul. Kon xam ne ko champion mi ci 11 combats. Am deux défaites, kon kooku champion la. Sox mi it jàmbaar la, ku ko nangul digganteem ak Ameth Lac Rose war nga ko mën a nangul.
Drapeau lamb la, ku ko jël jàmbaar nga.
Kon jeex na, te Ameth Lac Rose champion.